Auditeurs yi Mouhalim Info, ñu yëgg leen xabaar bi ñeel mbirum Oustaz Omar Sall. Fàttali leen na jamono ji 10 waxtu ci guddi jot na ba toftal 10 simili, tey ji àllarba 15 ci weeru novembre, benn fan ci rakkaati gàmm. Oustaz Omar Sall day nee ngi jamono ji mi ngi en garde à vue fële ca division spéciale de cybersécurité bu police nationale. Buñ sukkandikoo ci information exclusive yi nga xam ne Seneweb ñoo ko daal di joxe, ñi xam ne kon moom sëriñub daara bi daal nee ñu dañ ko daal di nag tuumaal ci ay wax yooyu wax na ko ñeel confrérie Tidiane ci lu ñeel wàllum wasifa ak xadratul juma. Loolu nag mu ko daal di defee jaar ko ci benn sortie. Moom Oustaz Omar Sall mii nag waral na Collectif international des talibés Cheikh daal di nag déposé ab plainte ci taabali procureur ngir ne daal la mu def diffamation la ak itam xotti war maak wax wax ju doy waar ñeel seen tarixa boobu ñu daal di nekk. Boo waral ko ñaar dem yóbbu ko ci yoon, porté ko plainte. Ginnaaw bi nag nee ñu procureur ci boppam moo jël daal di moo di jël nag plainte bi jébbal ko commissaire Ali Kandé mi nga xam ne moom mooy ki jiite division spéciale de cybersécurité, ngir nag ñu daal di koy lijjanti mbir moom yi. Ci lañ ko daal di nag woolu tey jii ci àllarba ji fee ca seen daluwaay. Ba mu ñëwee nag ñu diglu ko, ci la ko nag ci la ñu jël juróom dogal na daal di koy placé en garde à vue. Ci fàttali nag, fan yee ñu génn dafa am benn vidéo bu circulé woon bopp Oustaz Omar Sall mii ma ngi ko doon wax lu ñeel wàllum wasifaak xadratu jumaa ak yu ni mel. Loolu daal nam ca waxe woon naqare woon na taalibe Tijaan yi lool lool lool. Ginnaaw bi sax nag moom mii jotoon naa génn ngir nag indiwaat ay leeral ci mbir mi, waaye daal mel na na kon loolee sunu mbokk taalibe Tijaan yi moom bàyyiwuñ ko benn yoon, ba waral kon Collectif international des talibé Cheikh ñoo ko daal di porte plainte. Jamono ji kon mi ngi ci loxoy yoon moom Oustaz Omar Sall.